Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk internet yu Sen People. Tey nag ñëwaat nañu comme ni ñu leen di waxee rek fii, fas yéene defal leen nag émission bu neex a neex a neex comme ni ñu leen koy defee leen saa su nekk. Alors ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di sàkk su ñoom ñaan saa su nekk, di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom lañ fekk tey fii ci cité bi, di nuyu waale nag particulièrement ki nga xam ne moom la ñu invité tey ci émission bi, fekk si ko këram, fas yéene waxtaan ak moom. Defe naa ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, muy Maman Talibé Cheikh na. Maman Talibé Cheikh na, salaamaaleykum. Waa Sen People ñu ngi lay nuyu de, la grande voyante.
Waaw, maa ngi fay waa Sen People, naan leen aleykum salaam wa rahmatullah. Nuyu naa leen, ziar leen yéen waa Sen People, di nuyu waa àdduna wërngal këpp, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi sama wasila Cheikh na Cheikh Iya, naan ko Aydara Chérif, loo dund doyul, dundal, yàggal, wéral Aydara. Di nuyu sama yaay, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram, di ñaanal sam papa fa mu tëdd, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge, di nuyu képp ku bokk ci ahlu baytu rasul, di nuyu jullit ak ku dul jullit, di nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew, ñi ci kaso yi, ñi ci lalu hôpital yi, ñi am soxla, Yàlla na leen ko Yàlla fajal. Ay ca bismillah.
Amiin waay, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maman Talibé Cheikh na, ñu ngi lay nuyuwaat baax a baax, kontaan aussi vraiment fekk si la fii ci cité Aline Sow, nga xam ne moom mooy sa kër, fi ngay recevoir, fi ngay seetale doomu aadama. Yow def naa ne kenn dootu la présenté ti aussi fii ci Sénégal. Alors ñu gis nag réew mi tàng na, tàng na. Soo ko déggee, maanaam waxuma la waxu football, parce que waxu football bi moom ay mbégte la rek boobu ba léegi. Tàng na mooy maanaam ci politique bi ñu jógee, après politique bi, violence yi. Xanaa def leen ay ñaan yéen comme ni ngeen ko daan defee?
Waaw, xam nga ñaan moom du ñàkk. Chaque jour ñi ngi ñaan. Ñun ci ñaan lañ dëkk, ci ñaan lañu saxoo, ndax ñaan mooy suñu warugar. Waaye réew mi dafa toll fi nga xamante ni fitu xale yi dafa yegg fi nga xamante ni ñaan mënatu leen a téye. Moom kay dañuy wax Yàlla mi nga xam ni moom moo leen sàkk, Yàlla na leen sàmm, boole ci xar seen xol bi, def ci imaan ak dégg ak topp. Waaye ñaan moom ñu ngi koy def.
Mais am fit gu rëy googu, bëggoon naa xam, comme ni ko sëñ Cheikh daan waxee, loolu ba tey li fi nekkoon la, mooy maanaam nit ñi dañoo laxasaayu ak jinne, wala réew mi la ñu war a sang, wala seytaane moo fi nekk, wala xale yi dañuy jëfandikoo naka su du noonu, wala lan moo waral fit gu metti gi xale yi nekkee ak violence bu metti bi?
Première chose, éducation de base. Deuxième chose mooy parents yi dañu yaratu seen doom yi, nañ ma baal ñi ma ko war a wax, dañu topp seen doom yi ci li leen neex. Beneen bi ci topp mooy violence moom actuellement dafay bëgg a doon reen ci Sénégal. Moo tax à chaque fois damay lancer appel ni suñu njiitum réew, monsieur le président Macky Sall, na jug, na gën a jug, toogul sax waaye na gën a jug, parce que ku xam ni boo defee lii ñu def la lii, doo def lii. À chaque fois dama koy wax, su ma gisee ñu ni rey nañ nit wala def na nanga ma leen ci réew mi la rek, ndax bu leen leeroon bu ñu defee lii, lii leen ciy fekk muy lu metti, dootuñu ko defati. Yaa ngi dégg, nañ leen delloo si xol yi, te parents yi aussi tamit nañu veiller ci xale yi. Buñ ko defee rek, incha Allah rabbi, réew mi dina baax.
Daal bu ñu ko defee réew mi dina baax, macha Allah. Yéen ñi nga xamante ne ni sama cat ak sama cat morom, Yàlla may na leen ngeen di gis loo xam ne ñun duñ ko gis, wala ngeen xam loo xamante ne ni ñun xamuñu ko. Lan moo nekkoon tey seen taxawaay yéen en tant que ñu dëkk ci réew mi, en tant que ay citoyenne? Alors bu fekkee da ngeen gis ay sarax tamit, du ngeen ñu ci dimbali ngir Yàlla jëme Rasulullaay, loo xam ne war na mën a wàññi lii?
Waaw, man fu ma toll maa ngi wax sarax. Élection yi bi muy jub si, ku ne gis na samay sortie, ku mu neex nga dem vaar, def naa ci ay site internet yu mag ay interview, wax samay sarax, wax lépp. Waaye xam nga nit ñi dañu nekk ñi nga xamante ni doomu aadama du gàttandu, doomu aadama du prévoir, day topp lii am, day am ba pare ñu naan lu ma war a def. Mais ñun fu ñu toll ñu ngi digle sarax. Keroog rek laa ni kër gu ne, kër laa wax, famille bu ne na saraxe benn ginaar ak kilo gerte kemb ngir Yàlla dàq saytaane bi, en plus indil ñu jàmm, dindi cat bi. Suñu Sénégal dafa ànd ak cat. Làmb gi am na cat, football yi am na cat, lu ne loo yëkkati muy activité Sénégal am na cat. Politique bi nag moom kenn waxatu ko. Mais nag ñi ngi ñaan, ñi ngi ñaan, ñi ngi digle ay sarax, waaye nag Yàlla nañu Yàlla may daal dégg ak topp.
Amiin waay, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Alors naka nga gisee sa naataangoo sëriñ yi nga xam ne fan yi yëpp ñu ngi ci internet bi, ñu leen di yóbbu vaar?
Yàlla nañu Yàlla musal ci accident làmmiñ. Accident oto bonul, accident bateau bonul, bu avion. Li gën a métti ci accident mooy accident làmmiñ. Moo tax man bala may wax, ah, bala may wax dinaa wéet sama ruq mën a kan ay fani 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 fan, jaayante ko ba mu dëgër këj, ma door a wax. Waaye ñu dëpp la écran rek, nga bëgg buzz wala nga bëgg vie.
Di waat teg ci.
Nga jëm di waat.
Di waat.
Di waat teg ci. Yal nañu Yàlla jéggal.
Wax naa ko léegi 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 léegi, même pas 10 minutes, benn interview ma doon def. Nee naa leen suñu footballeur yi dañ leen a war a ñaanal, waaye waruñu toog naan ay dinañ gañe, dinañ gañe. Nañ tëj suñu gémmiñ ñun waxkat yi ci football bii, te ñaan te génne ay sarax te supporter. Wax ni Sénégal dina jël coupe bi, Sénégal jël coupe bi, bu fekkee buzz nga ko jëlee, bu dee lu nit ñi xam-xam nañ ko yàgg na. Sénégal du jël coupe bi, Sénégal ñàkk jël coupe bi wala mu jël coupe bi, bu fekkee da nga ne naa wax pour bu lii amee ma am buzz ba tax nga wax loo xamul, bu ëllëgee bu ñu la yóbboo VAR sa njaboot dinañ rus. Nañu teey ci VAR, nañu teey ci wax, nañu teey ci caméra yi, surtout surtout bëri wax, mën a wax ak xam la ngay wax moo ko gën, waaw.
Alors loolu mbaay affecté wul dara ci seen liggéey yi, comme yéen ñëpp yéen a bokk maanaam benn mbuus, yéen sëriñ yi, parce que yéen ñëpp dañ leen di teg ci internet bi di leen poser ay questions ngeen di wax. Am na ci ñoo xam dañuy wax muy ñëw, am na ci ñoo xam dañuy wax ñu yóbbu leen VAR. Mbaa yàqul dara dara ci seen liggéey wala mu tax aussi sénégalais yi découragé ci yéen?
Man taalibe Cheikh na, man nee naa leen ba may bàyyi lii liggéey bi, ba ma koy bàyyi, ndax liggéey bi doonul lu ma jàng, doonul lu ma jëndi, doonul lu may mënaatu, dama ko donn ci deret ak ci meen. Ba ma koy bàyyi kenn du ma yóbbu vaar. Man taalibe Cheikh na. Ñu bëri nag dañu xamul ni nekk ci écran di tëli tëli yenn tëli tëli defe da ngay am ay vues, da ngay am ay sopp, da lay yokk ay noon. Ndax nit da nga war a dal, nit da nga war a teey, te nit lépp loo ni waxoon naa ko da nga war a génnee firnde. Lépp loo ni waxoon naa ko da nga war a génnee firnde. Écran du fenn, interview YouTube bi loo ci xas ba dugal, wallaay lazim dana fa des ba sëy setaat. Loo ni wax naa ko, nee leen dem leen sama interview sàngam, site internet sàngam, numéro sàngam, ngeen génne ko. Man taalibe Cheikh, man noonu laay def. Mais ay maa fi waxoon lii, ay maa fi defoon lii, ay maa fi defoon laa, te doo gis firnde, loolu jaru ko. Gis nga yëf yi, ah, wàcc naa la daan naa la wóor, wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw. Bi ci topp mooy mën a mën a mën a mën a wóorul, yawa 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 moo gën a wóor. Bi ci topp mooy ku ne xam nga la këla mën, da nga ko dul nangu.
Parce que gis naa am na lu ma seetaan barki démb, ñu ne Matar Ba moo ne dootul fayati benn sëriñ, parce que bii passé suñu match yi passé li mu ñàkk ci xaalis ci sëriñ yi ñi ne Sénégal, mooy ñi nekk ci internet yi tey di wax, kenn xamul ñaata la ci xaalis. Ren dégg naa fayul benn sëriñ xaalis, woowul kenn, neewul kenn kaay dugal ma xëlwa tamit, ndax yaakaar naa ni VAR yi aussi bokk na ci li tax.
Waaw, man su ma doon ñaanlukat sëriñ, bu ma demee ci sëriñ mu ne ma fay ma ma ñaanal la, duma ko fay, damay dem. Xam nga man lu ma gëm, comme li ma koy waxee rek, sama seet bii, sama yaay ji nga xam ni mooy sama karaw yu bakkan, ku ko laal samay bët jooy, bu ma seetloo damay fay. Ndax dégg nga ma? Waaye ñaan mbiru sunu boroom la, ku dul xam ndax danga fekkee subaam déet. Boo nee dinaa assuré ni dara, waxoo dëgg. Man maa ko wax, taalibe Cheikh na. Xam nga ne bisu wax bu jotee ku noppi rek doo gor. Ku xamul ndax di nga fekkee subaam déet, soo nee nit ki maa la assuré lii, waxoo dëgg. Yàlla mooy assuré, Yàlla mooy maye. Yow ñaankatu Yàlla nga, Yàlla ngay ñaan. Kii seetal nga ko, wax nga ko ay saraxam, bu la doyee na ñëw jënd ay saraxam, bu mu la jox sa xaalis ni nga defal ko. Boo bu fekkente ni doy nga ko, nga yónnee ko mu defal la, te bu la defalee na la woon preuve. Man am na ku ni ma taalibe Cheikh na dafa am sëriñ yoo xam ne benn photo rek la ñuy yor, kuñ defal sarax moom lañ lay yónnee. Ma ne ko ah, mu ni ma waaw. Ma ne ko man boo bëggee bu ma lay defal sarax ma defal wala appel vidéo nga xool say sarax. Man sarax ma defal ni filmé naa ko ba démb ci tisbaar ci mujj. Ay saaku ceeb laa sëpp fii ak ay mbiskit ak ay ndox di ko saraxe, dama koo filmé. Sarax ma defal nit filmé naa ko. Sarax kenn xajoowul ak moom ci biir bàmmeelam, dërëm kenn xajoowul ak moom ci biir bàmmeelam. Gis nga lekk lii la lew dafa neex, da ngay happy, fu la neex dem, doo am sens interdit, lu la neex def. Kon na leen seetaat suñu diggante ak suñu tëraayu bàmmeel. Képp ku la ni mën naa la assurer nangam, waxul dëgg. Képp ku la appal ne la naa la defal nangam, bu da jotee sàngam jotee gis ko, waxul dëgg. Bu ko Yàlla reyee ca diggante ba nag, bu feebaree ca diggante ba nag, bu amee empêchement, ñun ñuy wax suñu defee ñi ñuy déglu nañu wér nekk nit. Waxkat bi bu dofee, déglukat bi na doon nit. Fii kenn moomul kenn, ku ci nekk foo yor sa loxo Boo ca fekkul dara ci kattanu Yàlla tey, bu subaa doo fa yor sa loxo.
Suñu liggéey def naa loolu leer na.
Suñu liggéey boo waxee ñu ni carrière bi dafa gàtt, carrière bi gàttu na. Ku ko teg ci yoon mën nga cee liggéey ba am li la Yàlla ba bëgg, li la Yàlla am li nga bëgg ci kàttanu Yàlla.
Kon nag jubal leen ndax carrière bi gàttul. Defe naa ne ku ci nekk ku ne waa taalibe Cheikh na ah yii moom yan la?
Yii anti prison.
Anti Maanaam ku ko takk
prison. doo dugg kaso ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Muy góor muy jigéen.
Muy góor muy jigéen. Waaye waxuma nag nga takk ko ba pare def lu ñuy tere de. Xam nga boo demee prison sa yaram day daw. Yow xam nga ci dara ndax yow bokk nga ci ñi nga xamante ni chaque année da ngay dem prison di bégal prisonniers yi ak prisonnières. Lii kaso ñi deful dara ñoo fa bëri. Yàllaa koy bind ci jëwu jaam na toola ko, mais nag Yàlla moo ni ñaan leen ma ma may leen, sant leen ma ma dolli leen. Kon nag dañ koy ñaan Yàlla nañu Yàlla umpale ak kaso. Lii nag bokk na ci li nga xam ne da lay umpale kaso. Du ma ne doo am problème police wala gendarmerie de, waaye doo tëdd peen ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Looy wax day leer.
Yii boo ko takkee ku la liggéey mu dellu ci kawam comme balu fetal. Ñam bu bon doo ko lekk, doo fekkee accident, doo fekkee xeex bay jamante sax doo ko fekk.
Maanaam góor mun na ko takk, jigéen aussi mun na ko takk.
Ko takk ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Bee passé wane woon naa sama jaaro yi, jaaro yi commande yi dafa dem par commande laay liggéey. Kon damay wane waale jaaro yi nga xam ne pour mbirum wërsëg la, maanaam ñi nga xam ne dañ naan damaa am xaalis du taxaw, wala ñi naan entreprise bi may liggéey daal ma ne salaamaaleykum damay gis ñoo xam day dañuy mel ni dama leen a rayal seen taaw. Waaw, ak ñi naan sama patron daal daf ma bëggoon mais dafa am ku ñëw yéey noppam léegi daf ma rancunier ak yooyu noonu yëpp dañ ko diggante jëkkër ak jabar jubale nopp dañ ko ciy def. Yaa ngi dégg, ak yu baree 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 bare dañ ko ciy liggéey. Dama ne yëf yi ku ko mën laa ku koy jéem, ku yaakaar a ñëw ci man gis ma may dof doflu damay yeggale ba pare wax la li ngay seen lu mu. Ku yaakaar a ñëw ci man ne bu ma demee Mama Talibé Cheikh na dama koy fekk muy dof doflu teg même petu kel di dof doflu di ñàng ñàngul ndax nga sa bopp. Mama Talibé Cheikh na day yendoo or bu baax, toog ci fauteuil yu baax, di lekk lu baax, yéeg ci kat-kat bu baax, amalanteeg nit ñu baax ñi, di def socialam, di dimbali jaam ñi, bëgg yaayam, bëgg ay bokkam ak xaritam. Waaw, li ngay laaj nag mi ngi nii, mooy produit bi moom ñooy mbokkum ndayum Sénégal yi ak mbokkum ndayum àdduna wërngal këk. Boobu mooy bu góor bi, miracle Mama Talibé Cheikh na yokk kattan. Xam nga dégg naa ñu ni lu yokk awra amul. Kattanu biir néeg diggante way dencante jëkkër ak jabar day tax boo yéegee sa kaw soxna doo gaaw a pare. Ngeen baal ma ci waxin, ay waay baal leen ma. Day yokk sa awra ci longueur ak largeur, day yokk sa bànneex ci kattanu Yàlla. Bii pour jigéen day yokk hanche, day yokk hanche, yokk fes, yokk partie intime sa kanam fi ngay sëyee, yokk say ween ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Sama garabu jabet bi pare na, prochain vidéo dinaa ko wone. Damay faj jabet ci kattan. Ku ma faj jabet 3 mois te wéruloo ñëw ma delloo la sa xaalis.
Waaw, parce que am na ñoo xam dañuy faj jabet mooy dañuy wàccee suukar si rek, mais bu fekkee da nga sa kar produit yi nga leen jox dafa jeex day ñëwaat.
Waaw kay, traitement lay doon. Su fekkee bitim réew nga nekk, ñetti pot miracle laa lay yónnee. Avant ngaa ndékki kuddu café ci ndox mu tàng wala meew wala loo xam, avant ngaa añ, avant ngaa reer, ngay contrôler sa suukar, dootul mës a yéeg. Da ngay dem ba dem hôpital ñun la yaa ngi zéro ci kattanu Yàlla ak ma xam ci durant 3 mois. Même boo doon pikiiru sax soo ñëwee Mama Talibé Cheikh na faj sa jabet. Mais nag faj bi ni ma lay fajee, parce que garabu olof ak garabu tubaab du benn. Soo xasee ba commencé jël garabu tubaab, da ngay jël sama garab rek continuer sa traitement. Déedéet, da ngay continuer sa traitement. Yaa ngi dégg, parce que garabu olof bala muy def effet sa yaram, bu fekkee da nga bàyyi garabu tubaab immédiatement, bu doon da ngay crise, mën na la crise loo ay tout, te man bugguma jox nit garab muy am effet. Yaa ngi dégg, 3 mois ci kattanu Yàlla dootoo am suukar. Néew kattan soo ko judduwaalewul, sama reen yi pare na, dinaa ko wone bii di ñëw incha allah. Néew kattan boo ko judduwaalewul dama koy faj. Ndox mu oyof ba nuyu oyof dama koy faj. Dafa am poudre bu ma la jox ngay naan matin soir, ndékki ak reer. Barke Seydina Mohamed. Soo demee ci sa soxna, ndox mi mooy gën a weex lii, ndox mu weex tal mu baax ngay génnee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu yëpp dama koy AVC. Ku daanu feebar ñun da nga AVC, buñ la jamee puso nga yëg ko, nañ la indi ci man, dama lay faj.
AVC tam da nga koy faj.
Dama koy faj ci kàttanu.
Gis naa ay maire yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom
AVC du AVC laa ilaha illallah.
Nga jubóole leen maanaam.
Barke Seydina Mohamed. Billahi wallahi tallahi, ci écran laay wax.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ci écran ngay wax, mais taalibe Cheikh na bëggoon nañu nag balaa ñuy tàggatoo ñu dem tuuti ci match bi, football bi, maanaam nga xam ne moom la Sénégal war a football suba. Te gis nga ambiance dëkk bi, nit ñaa ngi peinture. Koo gis a fi mu toll nii, man vert jaune rouge sax laa bëggoon sol bu may ñëw. Lan nga gis ci match bi?
Mënoon ngaa sol vert jaune rouge parce que nit ki amul lu dul réewam. Gis nga sa réew, da ngay xam ne day am défaite, mu leer leen day am défaite, te da nga koy faral. Nga xam ne day am ndaw, mu leer leen day am ndam, terewul da nga koy faral. Waaye man duma ci débat ndax ku ma yóbbu vaar laay bañ.
Waaw, mais xanaa gis nga bu dul VAR sax, xanaa diñu wax loo xam ne dina am dara loo teg suñu xel.
Nan leen ñaanal suñu joueurs yi, Yàlla wéral seeni cër. Ma ciy cité nag, xam nga boo waxee dañ naan moo xew, moo nekk buzz, muy Sadio Mané. Xale boobu Yàlla nañ ko Yàlla bàyyil, Yàlla na yeggale ndawam sago moog joueur yëpp, ah, parce que ñoom ñëpp ay doom lañ, dañ leen a jur. Mais ka armée boo gis am na colonel, ndax dégg nga ma? Te Sadio Mané mooy seen capitaine, mooy seen, waxuma mooy capitaine joueur yi bala ñu maa yóbbu vaar. Li ma ko waxee, maanaam njiit goo ànd boo gis am na njiit. Yàlla na ko Yàlla may wér, may wér joueur yëpp, ñu fekke ko tal ko. Aliou Cissé moom, kooku mooy géej moom. Wax dëgg Yàlla inti kooku moom li géwél yi naan buñ gërëm ki togg añ bi takki taxani woon toog xaw ma ki xambataal bi, moom lépp moom la. Yàlla na ko Yàlla may wér te li muy dagaan suñu borom yembal ko ci loxo mu indi ko ci réew mi, ndax ñun amuñu du suñum réew. Bu doon suñu sago ndam la ñuy am, te sax nag am nañ ci yaqiin. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Waaye waxkat yi nañu noppi te ñaan, ñaan gi moo ëpp solo. Yaa ngi dégg sama classe gi, sama maas gi, nañu noppi te ñaan. Lu ñu nar a wax, bu ñu xaar, bu ñu woote naan ñëw leen ci man bu ngeen bëggee am ndam, ñëw leen ci man. Lii citoyen da koy nuru. Nañu génnee sarax yi parce que Sénégal gii mooy suñu gaal. Su gaal gi jéngee rek ñun dañuy daanu, te bu ñu daanoo musiba am. Kon dañoo war a ñaan lu ko jëmale kanam. Def naa interview il y a un an si ginnaaw, ma ne suñu doom yi fi nekk ni l'âge de 18 ans, 20 ans yi di dugg ci mbëkk mi, temps mbëkk ma laa ko waxoon, di dugg ci mbëkk mi def kenn xam bu ñu dem nañ toog seen réew dina dàqi France. Barke maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi.
Mais dañ ne woon Sénégal l'an 2000 Sénégal sera comme Paris.
Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi, barke Cheikh na Cheikh Aya, ñun am nañ lépp, am nañ lépp. Te wax naa ko fi keroog bañ ma laajee ci élection yi, ma ne ñi fi nekkoon dañuy xaar ñu beesay ñëw wax la may wax. Suñu borom defee ko nam koy defee, damay tuub sax nag tey jéggalu.
Waaw, loolu moom bëggoon naa ñu ñëw ci, surtout ci part Barthélémy Dias bi nga xam ne moom nga préciser woon, tudd ko turam.
Soxna Khady, dafa am lu am. Ñun ay doomi aadama lañu, waaye suñ borom moom mooy maye, te xëj na may nañu loo xamante ni suñu xoolee dañuy gis, waaye bu ñu ëppal. Barthélémy Dias ay photom lañ ma indil ak ñi mu doon jonganteel ñëpp, wax ma lépp. Xam nga man moom naxa naxa laa, xaw ma lu géej gi riir.
Kon maanaam yow ku la indil photo rek mun nga wax dara ci nit ki. Est-ce que du ma la indil photo Sadio Mané tam nga wax ma ndax dina dugal biom déet?
Yàlla suñ ma indilee photo damay wax.
Te ñoo indi photo joueur yëpp.
Yaa ngi dégg, suñ ma indilee photo damay wax. Dañ ma ko indil, ma teg ni leen kii nguur fii la ko Yàlla di bind, day jël. Ñu invité ma ci benn télé bu mag, ma wax la may wax. Te ba mu amee dama ko tegaat sama interview, ñëpp di ko dégg àdduna. Man nee naa leen lépp lu may def damay def preuve, lépp lu may def damay joxe preuve. Man du ma làmbatu, man du ma ni maa fal diw wala faluma diw, ñu ni ma ndax xam nga diw, may nakk nakkal ak di damm er ak di xalaat lu may wax. Déggoo ma de, man loo ma laaj bref ci kattanu Yàlla dama la ciy wuyu. Ndax dégg nga ma, ndax man damaa ñeme yoon wi ma jëm.
Mais yoon woowu nga jëm nag te ñeme ko te dëggal sa bopp ni bëggoon naa xam yow fan nga ko teg.
Laa ilaha illallah, ci deret ak meen ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abi mi.
Mais da ngay tëdd guddi ñu lay wax wala?
Doomu Cheikh Mohamed Fadel ji nga xamante ni moo ma defar, bu du wonte ne moom damay toj àdduna. Ndax man keeruma dara, man ragaluma dara. Man kii moo tax may xalaat ak ñu topp sama ginnaaw, sama njaboot. Ndax yow tey dangaa bokk ci samay soppe, boo ma déggee ci safaan dina la naqari. Sama njaboot gi bëgguma ñu am fenn sens interdit, dama bëgg bu ñu génnee génn ak tête haute. Ku leen ni doomu taalibe Cheikh na seen bañ feeñ. Bëgguma samay doom di génn di làqatu. Sama yaay mag la, bëgguma koo teg stress, bëgguma muy gis ay saaga. Est-ce que xam nga man ragaluma commentaire, mais site internet bu ma dugal dama ko daan tëjal samay commentaire, ndax foo fekk ku baax fekk nga fa ku safaanu. Te am na ñoo xam dañuy leen di jaral ba ñuy fay nit muy wax ci yow lu bon. Te bëgguma sama njaboot liir ko wala samay doom liir ko muy des ci ñoom. Ndax yaa ngi may dégg. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Soxna Xadi, man xaw ma luy ragal, xaw ma luy ragal. Est-ce que xam nga man guddi mooy sama bëccëg? Man guddi mooy sama bëccëg.
Maanaam guddi ngay gën a am fit wala comprendre ma, leeralal ma lool.
Ma guddi.
Ah.
12 ans nelawuma guddi.
Guddi mooy sama bëccëg. Damaa dem ba dama ni sama borom kër dama lay ameel àq, dama wute beneen soxna. Guddi mooy sama bëccëg.
Mais lan mooy war a ñàkk nelaw guddi boobu?
Waaw, deret ñu sonal, mee nañu sonal. Suñu borom moo ñu teg mission boobu, ñu war koo dox. Khady Diop, yow tey jii am na loo xam ne bu ma la ko bëggoon a liggéeyal di ko xool bëccëg ba ilaa yow mi diini duma ko gis. Da nga toog sa bopp ci écran bi ni damaa mën ay nit diis la seen soxla, jox la sa xaalis, boo yow di leen géntal. Ñaan ka dëgg du gént, day gis. Ñaan ka dëgg du gént, day gis. Man du ma nelaw guddi.
Maanaam da ngay fanaanee liggéey daal.
Guddi, waaw kay. Te xool ma, yaa ngi ni fekk ma ma toog. Xam nga nu may nelaw? Toog sama waa kër di attaaya, ma nelaw, nga dégg ñu ne noppi leen, noppi leen, sama yaa ngi nelaw. Ma ñam nelaw, pare naa ci. Barke Seydina Mohamed. Nit boo exposé sa bopp, ay nit yaakaar la. Lu waay di wuyoo da koy nuru, lu waay di wuyoo da koy nuru. Ñu fay la xees xaalisu jàmbur, nga jëndee ko xeesal, xeesalee ko, mbaa nga demee ko fu la neex, sinabee ko, tiktokee ko, noosee ko, yàq say famille. Borom xaalis ba bu la woowee nga koy doo ko jël, wala nga naan ko dina baax, dina baax, dina baax ba ilaa yow mi diini. Nit da ngay prouver.
Waaw, loolu tam bëggoon naa ñu wax ci tuuti.
Man maay mama taalibe Cheikh na borom 17 turandoo yi, saltige bu mag bi ci réew mi.
Xam naa su ma ñëwee dafa tal defaatal la beneen interview di ma limal 17 17 moom sama kumpa la.
Ay.
Wala boo ma ci mënee may ñett, may ñamal ma ci ñett rek.
Journaliste bi nee na ma mama taalibe Cheikh na ki ñu la tuddee moo am 17 turandoo wala yow yaa am 17 turandoo? Ma ne ko man maa am 17 turandoo, man maa am 17 turandoo. Taalibe Cheikh na bu jaata, maa am taalibe Cheikh na bu Badara, man maa am taalibe Cheikh na bu Faama. Boo bëggee ma dolli.
Baax na, bu ma ñëwaatee nga eggali ci des.
Bala ngay ñëwaat damay jël liste, parce que bu may lim mën na maa juum te bëgguma ku ma yóbbu vaar. Ma bind ci lépp.
Su ne war na koo daw.
Est-ce que xam nga man am naa turandoo ba am turandoo pël Fuuta. Man faj naa nit. Am na benn nit boo xam ne mi ngi may dégg, jàppale ma, nu mu tuddati, ki nekk Touba. Mu ñëw, ñu yebal ko ci man ni naa ñëw faj ko, naa na ñëw ma faj ko. Mu ñëw, ma seetal ko, mu jug teg la ay tànkam, toog ci canapé bi. Ki mu àndaloon ni ko nañ dem, mu ni ko demal bàyyi ma fi. Mu ni ko lu ma la fi bàyyi? Mu ni ko sama rawxaan nee na bu ma génnati kër meer bi te weeru ma, te mi ngi ëmb ba am 3 weer. Ma ni ko kii du desee nii sama kër ndax jabaru jàmbur la. Ma woo jëkkëram ni ko diw de dañ ko fa indi pour ma seetal ko, xool luy faj yaramam, waaye neen dootul génnati. Mu ni ma meer sa doom la, téyel ba saa yu tanee ñibbisi. Ki mu àndaloon daa dem ñibbi, bàyyi ko fa. Ma yor ko ba mu am 9 weer, wér peleg ci kàttanu Yàlla. Matuma yóbbu ko hôpital, mu am doom muy jigéen ci këram, tuddee ma ko fii ci sama kër gi. Ba tey mu ngi sëy Kaolack.
D'accord, man j'avais pas compris. Dama yaakaaroon da nga am juróom ñaata nga wax, 17 17 turandoo jinne, ah, ay doom ñu la tuddee.
17 turandoo yoo xam ne man maa faj seen yaay ba Yàlla def jàmm, ñu tuddee ma ko.
Loolu laa bëggoon mu leer.
Ndax yaa ngi may dégg, soxna Xadi, man awma jinne bu jigéen. Waaw, man samay jinne ay góor lañ. Man ba may am 12 ans laa am jinne. Déggoo ma de?
Est-ce que loolu tax xadaru góor gi?
Waaw, soxna Xadi, ngeen na ma góor ñi baal ci waxin. Man lu góor naan su ma xëyee def ko, ma dégg ko ci sama nopp, ma def ko ci guddi gi, toog di ko xaar. Man maay sëtu Alam Amet ak Souleymane, Xadijatu Mundaara ak Aysatu Mundaara. Man maay sëtu Mbaafaan. Ku ma xamul dégg nga ma. Sama maam, sama wàllu baay, day samp xeej, wax luy am déwén kenn du ko dindi. Sama maam, sama wàllu yaay, moo naan ay jabaram fireeku leen, tey damay dem xare, tey danaa xab deretu góor wala góor xab sama deret. Buy ñëw tegu fasam, da koy yeew ay boppi nit ba mu fees, di xare ba am déggu deret, tuddee ko laylatul jaab juula. Xanaa du man maa xam sama bopp. Gis nga, Olof Njaay dafa ni mën a mën a mën a wóorul, yow a yow a gën a wóor. Xam naa samay maam, tagg naa samay maam, waaye li may jëflante ak doomu aadama yi, doomu aadama yi ñoo koy wax. Gis nga, bu visibilité bu doon doy, dootuma toogati ci écran. Barke Cheikh na Cheikh Saad.
Mais dégg naa Barthélémy Dias woo na la ba jox la xaalis bu bari.
Loolu moom dama fay teg sama bouton, ndax bu ñu xamee fa nga jëm dooy yegg. Yow xam nga, yow say affaire dara leeru ci, damay bañ nga boole ma ak ay agresseur.
Mais doo ma jox sama wàll wala nga wax sénégalais yi, parce que boobu ba léegi ñu ngi déglu di xaar.
Xoolal, sénégalais yi, dama leen di wax ni na seen xel dal. Fii koo defal lu baax du la fàtte, koo waxal lu baax du la fàtte, te ragal féete day xañe wërsëg. May nuyu nag sama benn jabar passage, ñu koy wax Fama Faye, te muy liggéey RDV, muy def émission Jeeg ak Feem. Kooku ku ñàkk ki ñaan la, dafa mel ni yow, ñàkk ki ñaan.
Wax dëgg Yàlla ngi bi, parce que Olof Njaay nee na jamono léegi ji pour nga gis nit Yàlla def ko ni mu def nga ni mu ko def nga accepté dafa jafe. Yaa ngi dégg, dama koy wax à chaque fois ci samay interview, di waxaale aussi tamit yow, di wax ni man daal maay mbokkum ndey Sénégal sans noonu aw ma noonu, ñëpp a ma bëgg, ndax ku nekk yéene nga ma àdduna. Sama interview ma def ci Barthélémy Dias, amul kilifa gu ma ci woowul. Mën naa ne ñi ma ci woowul bëriwul. Yàllaa ngi ma ci defal tamit li nga xamante ni peut-être ba ma koy def sax séntu ba ko, ndax la ma wax loo sax xaw ma ko, man may wax du ma ko tey.
Ok, fan yi moom politiciens yi ñu ngi rang sa buntu kër.
Man li may wax du ma ko tey, comprendre nga? Ba ma koy wax sax xaw ma lu tax ma wax ko. May félicité Barthélémy, may koy félicité moom Barthélémy, naan ko siège am bi Yàlla na ko jég. Di félicité aussi tamit Ahmed Aïdara, waaw, naan kan na góorgóorlu. Aliou Sall li mu fi def balaa mandaam bi di jeex ba ñu war def élection, na fexee def loo xamante ni mat na 100, ndax gis nga nit ñi kenn moomu leen, kenn moomu leen. Fii ku ko def ñu wax ko, ndax Olof Njaay dafa ni ka ko def ka ko wax la bëgg. Boo bëggee ñu waxal la lu baax, da ngay def lu baax. Sama maam daan na ma wax naan ma bu nit di wut 100 dërëm, wutal 100 nit. Bu bis bu ñàkkee 100 dërëm moom nga soxla 100 dërëm, da nga am 100 dërëm, am 100 nit. Te boo xewlee mën ngaa tànt, mën ngaa teggi siis, waaye nit ña cay toog doo leen jënd de, day naturel. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Ah, kontaan naa. Waaw, ñu bàyyi la kon nga tàggoo.
Waaw, tàggoo bi moom du tàggoo dara, maa ngi naan rek maa ngi dem te ñëw. Waaw, di ñaanal nag suñu réew mi, yàlla nañu Yàlla may ndam li te mu jig ñu suñ boroom. Yow Yàlla, sànq seetaan naa benn xale mu ni suñ boroom bul fàtte ni Firawna fu mu dëkk Égypte la dëkkoon, te moo doon xeex jullit yi, xaw ma nu mu ko waxee noonu. Ma ne ko ñun ñëpp benn la, Yàlla daal na xool ki gën mu jox ko ndam li, waaye ñun nag dañ koo soxlaa, namuñu ko de, dañ koo bëgg. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla may. Nee naa la na ndox yi jalaañoo, na dëkk bi tooy, na dëkk bi tooy, xale yi na ndox mi jalaañoo, sachet ndox yi de leen ko jënd di ko joxe, na ndox mi jalaañoo. Dégg naa sama benn ñaan, benn moroomu ñaankat mu digle soow, digle na sarax bu baax, na soow mi saf suukar, na ndox mi jalaañoo. Man soow mi joxew ma ko de, ki may wax bu ma déggee dina xam ne moom moo digle soow, moom laa yeggaleel message am pour ni ko saraxam dafa baax, Yàlla na Yàlla yokk xam-xamam, soow mi baax na, mais ndox mi tamit nañ ko ci boole, saf suukar, weex tàll rek tooy xepp.
Ay ca mi ngi noonu, saf suukar, weex tàll, tooy xepp. Ndox na ndox mi bari, ah, na suukar si saf sàpp ci soow mi, na lépp tooy daal. Mi ngi noonu. Kon nag kontaan na vraiment. Ma leen di fàttali ñu ngi fii ci seen émission bi naka la tuddati sax nga ne yow? Yow dafa am noo ko tuddee daal yow ma ne.
Sama émission bi.
Waaw.
Noo ko tuddee?
Non, man di ma la fekk si ma ne dafa bi ma la fekk si ma la fekk si nga ne dafa am noo ko tuddee.
Ah, fàtte naa nu ma ko tuddee.
Fàtte noo ko tuddee. Ayca, mi ngi noonu. Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen yéen ñëpp. Gis nga wax naa ba ñaq. Mi ngi noonu, xam naa jinne góor la ak dangar gi moo tax. Jaajëfal nañ leen ba bu baax a baax, ak surtout internetu Sen People, di leen jox rendez-vous rek ci kàttanu Yàlla beneen yoon, incha Allah.
Soxna Khady, Sen People sama site la, ndax xale bi moom Sen People muy DJ Yves bu RDV, xale boobu kenn gënu ko. DJ Yves dama koy ñaanal ca kaw ca kanam, te naan ko bu mu geestu, bu mu déglu, bu mu xool. Wax naa ko ko téléphone entre man ak moom, nee naa ko del jël téléphone yi, del lire message yi, bul beew, bul rëy, bul fuuy, bul xeeb kenn, del jégal, bégal jigéen, di bégal xale. Yaa ngi dégg? Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla téyel boppam daal. Parce que Amiin, ëpp yi sax cat lay doon.
Amiin. Macha Allah, macha Allah. Amin. Kon nag DJ Yves mi ngi noonu, yow ñaan yooyu yëpp yaa ko moom naa yàlla nañu ko Yàlla boole. Waaw, gis nga chérie Marie-Louise, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, jaajëfal la, di encouragé waat ki nga xamante moom mooy Aliou Cissé, Matar Cissé, Awa Cissé, toute la famille Cissé, ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat rendez-vous rek prochainement, incha Allah, fii ci Sen People.